Indi système.
Dawkatu liggéey lu ne dégg naa ko ci.
Ci kan kan toujours?
Yow, lépp yow. Lépp yow. May nuyu nag sama rakk ji Aïcha Mbaye giri dogo daaw Jaañ Mbaye maa jigéen menge.
Dégg nga loolu.
Ci Yacine Fall man fekk gërëm te
Moo ne temps yii yëpp mbaay daane laa lay wax de boobu de waxoo ko.
Kontaanee Mbaye daane gi waaw. Aïcha moom ma jox lii ni ma sama mag ji sol ko yow kii ko.
Rafet na, très joli.
Ndeysaan, di ñaanal tamit sama papa Cuuli Mbaye, suba la 40e jour am, incha Allah rabbi. Mbaye daane, yal na ko Yàlla yërëm. Tey nag ñu ngi fi am ñaari invité. Tey ñu ngi fi am ki nga xam ne rek moom moo di Abdoulaye Daouda Diallo Dal ba Faye Vava.
Daouda Faye Vava.
Vava, Daouda Faye Vava. Ak ki nga xam ne rek moom moo di Mbaye Ndiaye, ndax ki nga xam ne rek moo di Ablaye Wilane dafa am ay yu mu kàddu yu mu yëkkati, dafa am dafay ñëw leeral ko. Mais Daouda, ñu lay nuyu.
Daouda de mayel toog.
Léegi dafa nuyoo de, ñi ngi fay, ñi ngi leen di fay. Di leen nuyu, nuyoo de.
Waaw, nuyu.
Waaw, nuyu na la.
Dem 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 dem, di leen fay.
Dama ko fàtte woon.
Di kontaan ci invitation bi, parce que li nga ma woo di pour
Ngeen ko takkal kit bi.
Laaj ma ci lu jëm ci
Eh, laajagu la de.
Covid ban?
Eh.
Covid 19 bi nga xam ni.
Laajagu la de.
Waaw.
Laajagu la de, laa nuyu rek. Laajagu la, da laa nuyu.
Ah waaw, ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di fay.
Waaw.
Man damaa def erreur.
Wax ko mu laaj ba.
Damaa def erreur, le fait que ma jël ko te xam ni mooy loolu. Dama ni.
Mu ni.
Dama ni.
Waaw.
Dama ni waa CAF ñu yore football bi.
Waa kaaf.
Waa CAF.
Waa kaaf.
Waaw, kii waaw.
Waaw.
Kaaf, ah, kaaf.
Waaw.
Waaw, kaaf, waaw.
Nee nan. Nee nan. Waa CAF nee nan stade bu ñuy footballee nii amu fi fii ci Sénégal, baaxul, amul.
Kaaf dañuy fay ah.
Stade bu ñuy footballee, stade. Stade bu ñuy footballee amu fi.
Ah, c'est le ministère des Sports.
Waaw.
C'est lui. Monsieur Ba. Il faut mu ba parce que bu dul parce que bu demee ba nga xam ni Sénégal y a plus. Arène nationale, lamb ji yëpp.
De.
Baaxul, basket bi, volleyball.
Yow kat yaa ko invité.
Ak kii bi nu mu tuddati.
Est-ce que dégg na sa laaj bi?
Basket bi ah.
Te ngeen ko tegal football moo xam.
Volleyball bi.
Wala ngeen wanal ko stade.
Xam nga bu dee lu ngeen wax. Bu dee ah madame ah dafa benn bal ba kii appareil bi la ba soxna si ah lu mu ne.
Kii.
Waaw.
Xëccal nopp bi tuuti.
Waaw.
Dañ ne Sénégal.
Waaw.
Léegi mënatul football fii ci réew mi, stade yi fi ne baaxul, day uti yeneen terrain pour football ci éliminatoire Coupe du monde. Noo gisee loolu?
Ah oui. Macha Allah, macha gis nga soxna si.
Waaw.
Afrique.
Télé wàcc na la de.
Bu ñu demee ba Guinée-Bissau di dimbali Sénégal, musiba la, parce que en matière de sport, le Sénégal est en haut, le Guinée est en bas.
Waaye Guinée dafa
Mais bu ñu demee ba Guinée-Bissau am ay stade yu muy fubale, te yi nga xam ni ñooy Sénégal amuñu stade, les terrains sont des tool de patate, ah kenn bu dul la xam du mu mel.
ba merci.
Ba CAF daal di ne fii bu fi kenn fubalati, stade L'Amitié baaxul, stade Lat Dior baaxul, stade kii bu Casamance baaxul. Y a aucun stade boo xam ni baax na.
Dëgg la.
Et pourtant ñu ne sport baa ngi dox. Boo dégloo les communicateurs traditionnels ñuy tagg Matar Ba daal dafa ay fu waaye.
Dëgg la.
Où est le problème? Xamul dara.
Dëgg la moom ci li nga wax.
Naba. Il faut que ñu dindi ko ci poste bi.
Moom Matar Ba.
Waaw, teg fa ku baax ku xam.
Yow mii, yow mii yéen fay teg.
Ah.
Yow.
Eh?
Yow.
Waaw.
Ñu teg la ci place su Matar Ba.
Ah. Man Ñu Teg.
Yow waa. Teg la. Waaw.
Ci place Matar Ba.
Ci place.
Waaw, booboo ba parce que loolu Mooy tax ñu jël les hommes qu'il faut à la place qu'il faut.
Très bien.
Hein, kii dafa ber jabaru Matar Ba la wala?
Kan? Déedéet, da lay déglu, da lay déglu.
Da lay déglu parce que li ngay wax nii.
Da lay déglu, da lay déglu. Yow lay déglu.
Ah.
Yow lay déglu, da lay déglu. Da lay déglu.
Ay, ñun fu nu jëm léegi yow.
Waaw.
Lii nii am nii yëpp.
Lii di wax de métti na de.
lii nii lii nii.
Lii de boo ci amoon ñaar di nga ndogu léegi.
Bu doon yow, noo koy defee?
Ah non, man nag ndog boobu kii lay préféré di defar omelette kii.
Teg ko.
Loolu lay loolu ndogo man sama ndogo boobu du ma ci kii.
Dama ni yow.
Waaw.
Matar Ba nii muy defee nii, nii muy defee nii.
Waaw.
Bu doon yow mi nekk ministre bi ñu jox la ko.
Waaw.
Noo koy defee?
Ah non, du bu ci def loolu du ma ko ci ay bouillon yooyu, man j'aime pas les bouillons ba kii.
Kon bëgg nga ci ketchup, bëgg nga ci ketchup.
Kii bi rek defar.
Bëgg nga ci ketchup.
Kii bi Nu koy def to du.
Ah, bëgg nga ci fromage gruyère ci kaw?
Eh?
Fromage gruyère.
Ah non, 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 ba laax du ma ko lekk li di defar ay laax, je ne mange pas laax. Merci ah, jeex na wala ah.
Kii mënoo koo jéggal.
Mën na dem sax.
Moom mën na dem.
Waaw, moom mën na dem.
Jërëjëf.
Ah.
Waaw, baax.
Waaw, mun ñu.
Ah.
Demal.
Eh.
Demal.
Pour Eh eh mu ne eh, merci madame, ah yow ku baax nga dem invité waat ba dégg nga.
Dem. Waaw.
Merci, jërëjëf madame.
Invité la waat doy na sëkk barke. Ah, mu nekkoon ki nga xam ne rek moom moo di mat Abdoulaye Daouda Faye Daaw waaw.
Vava.
Daouda Ba Vava ñëw na moom nag. Dama jaaxal moom nit ki da ngay wax na le mu waxee ne may ñuyu ñëpp, di ci nuyu Fabi bi ak ki nga xam ne rek moom moo di Adja Galerie, sama rakk ja nekk de conk démb li nga defal Ramatoulaye Sarr nice na trop, macha Allah. Donc buñ fa jógee dañuy daal di ànd ak ki nga xam ne rek moom moo di Mbaye Ndiaye, nuyu nañ la.
Xanaa di leen nuyu ci weeru koor bi, di wax ni ñu ngi nuyu le président Macky Sall. Xëdd bee yeeg, xam nga aussi déet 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 dexit, xam nga xëdd bee yeeg, waaw.
Kon teel ngaa mar.
Laa ilaaha illallah, dëxin tàng na de.
Xëdd bee monté na ngeen def.
Ah.
Waaw, xam nga di nuyu le président Macky Sall.
Waaw.
Di nuyu Marème. Marème Faye, ñu ngi koy nuyu. Waaw, di ko nuyu, di nuyu Amadou.
Amadou, waaw.
Waaw, di nuyu it Aliou. Ñoom ñëpp ci njaboot gi lañ.
Xam nga dañ laa namoon nag. Namoon nañ la trop, macha Allah.
Wallaay, wallaay, wax nga dëgg.
Dañ fi gëj noonu fa koor gi.
Waaw, koor gi wax dëgg fa Yàlla ñoo ngi ci di essayer di woor, xam nga Yàlla boo ko digle. Waaye li sëriñ bu ko fi digle woon, bu ma duggee ci nekk naan pot ndox te doo ci xam dara.
Dëgg la.
Waaye Yàlla la.
Bu doon ñu bari noonu la ñuy def.
Yàlla moom Bi mu nee maa leen gën a jege seen kii yi. Te fu ngeen dugg maa nga fa.
Seen bu mu xol.
Fu ngeen gën maa nga fa. Foo nekk Yàllaa nga fa. Léeg-léeg ma dem ba xool pom bi xam ni Yàllaa nga fa.
Loolu kay kenn waxatu ko. Dëgg la, dëgg la.
Léeg-léeg ma wër ci néeg bi, waaye mu leer ma demee Yàllaa ngi.
Laay dëgg la.
Loolu moo tax wax dëgg fa Yàlla donga mun.
Yàlla rek a mën. Daay mooy borom Mooy borom kun foyakun kay Moom dëgg Yàlla.
Kenn te du gem du xep-xapal. du nelaw. Moom du nelaw.
Déedéet. Waa Mbay, dégg nga kàddu Abdoulaye Wilane bi?
Dafa xanaa Ah.
Dégg nga Kii mbaa du nekk.
Waaw. Ah, yow kay tey.
Mooy dégg nga kàddu Abdoulaye Wilane yi?
Ah, kaddu Ablaye li lu mu wax?
Ah, dégg nga ko?
Déet, boo ko waxul.
Nee na président Macky Sall partem la jiital avant la patrie, te loolu waxantewu ko ak ñoom.
Ah, loolu waxu ku ñam ba affaire bi di bugg a jeex nga bugg a sippi sa loxo la. Loolu donc la, du leneen. Maanaam dafa nekk ci lekk gi, nekk ci lekk gi, bañ ne lekk gi kat bool bi léegi mu jeex, mi ngi taatu bool.
Léegi mu jeex. Waaw.
Mu bugg a njëkkante jóg pour sukkaat ci beneen bool. Loolu donc la, du leneen. Loolu jot ngandal xale la. Fii laan xale la. Day xale. Moo ngi ñii ñu jox ko mairie Fatick. Ñaata at laso la ko def, jënd laso, laso ko di wër dëkk bi naan liggéey naa. Fii laan defa def dara Fatick. Xale yi Jakarta ya, lu mu leen defal? Tous defalu leen ko. Moom na xool ci boppam ndax liggéey na fa mu nekk. Alors mu bugg a taxaw naan day yëkkati di fug di naan président mag moom lu mu fa nekkal, lu mu fa nekkal.
Di dosé, day dosé.
Boo demee ca biir mairie ba, ay goro mang fa di liggéey ci mairie bi. Ay mbokkam ñi ngi nekk ci mairie bi di fa liggéey. Ba noppi mu bugg a taxaw naan ah la parti avant la kan la bu mu ñu foto waxal keneen.
Moom Abdoulaye Wilane dangay am loo laaj.
Waxal beneen question. Ah, moom jeexal nga.
Ba.
Di nga teel a jeexal.
Ba.
Moom bu laajee benn jeexal nga. Ay bàyyi journaliste benn question su laajee benn
Déet, wuy ma, déet, wuy ma mbay bu fi ñëw nag di xas nag, bu ñëw di xas nag, waaw.
Yow laaj bi ma la laaj yow.
Moom nag dafa xorom, mooy journaliste bi gën a xorom bu laajee benn rek jeexal.
Yow des na tuuti, yow dootuñu la fi invité.
Te da daan na émission bi na temps bi gudd, ki ku ko jox émission une heure de temps réew bi moom 5 minutes bu du ko tëri mooy jeexal na.
Mbay.
Yow doo yow sax yow.
Mbay.
Man li ma nar a
Moom nga bañ a dégg question am sax, comme ki fi jaaroon moo gën ci moom.
Mbay.
Ndax mu mun a répété répété waat ko.
Mbay.
Jeexal na amatu.
Mbay dafa am.
Déet, bay paak moom.
Ah Mbay.
Mbay tamit xanaa toujours bàyyi.
Ñu may la ko.
Non, dama am question boo xam ne moom rek moom.
Bay ba ngay saqi.
Dama am benn question boo xam ne moom rek moo mu ci mën a tontu.
Mbay ba jàmbur.
Mbay, may ma rek. Ma question bi il faut que ma poser la parce que yow yaa yow
Benn question.
Ni nga xamee président, keneen xameewu ko président. Temps yëpp ñi ngi koy chroniqueurs yi, ñi ngi koy journal, ñi ngi koy Cheikh Yérim Seck sax moo ko mujj wax démb. Lu tax président 31 décembre bu léegi day mer rek? Lan moo xew lu ñu xamul ñun?
Waaw, xam nga président merut, dafay ñangal parce que nag boo nekkee jàkkaarloo koo xam ni dafay tàngal ngay ñangal. Sonko it day tàngal. Ma ko tax Macky di ñangal, tàngal ak ñangal ñoo ànd. Sonko mi ngi tàngal, kenn waxut ne Sonko ngi tàngal. Macky ñangal, ñu naan Macky ngi ñangal.
Ah kon
Xanaa nag da ngeen a contour Macky.
Kon ñàngal mooy
Kii tàngal da ngeen koy wax mu bay bu bayee tàngal yi rek, kii ñangal bay ñangal.
Ñàngal day tontu tàngal.
Tàngal ñangal lay tontu tàngal di.
Mais réew mi moom lañ fal.
Journaliste, benn question.
Moom lañ fal.
Amad.
Réew mi moom lañ fal laa. Mbay bal jàmbur, réew mi dama ne réew mi.
Waaw.
Kii ñàngal lañ fal.
Waaw, kiñ fal.
Waaw.
Dafa am kuñ falut.
Waaw.
Betty.
Di galgal kiñ fal.
Émission bi jeex.
Kon kañ kiñ falut dina dal ci kaw.
Yow ka sa gan la doo ko libéré.
Yow de ñaan.
Journaliste, benn question.
Waa léegi.
Kenn koo bàyyee Ci Yàlla.
Waa déedéet, diglu rek.
Non, nee na ñu bàyyee question yi ku ko invité.
Ah.
Ah, li doy na waar, temps bi jeex na sax. Mbay demal balaa muy pare ñu fekk dem nga.
Taxawal ñun ñu far dem suñu yoon sax ko jeexal.
Eh Mbay, foo jëm?
Ay déente, temps bi jeex na.
Question di deewante lu may laaj.
Ayca.
Waaw, dafa waroon am émission une heure de temps.
Ayca Souka Baye, ñu ngi koy jaajëfal.
Biñ ko fi joxee kii mooy. Non, mooy émission ba. Mooy kii stade bi këram. Mais sukar man waajal ko bu ñëwee ne salaamaaleykum, yow kañ nga dugg ci way nga wax ko rek mu waa kon ambiance ambiance sama ambiance. Dama ne ko déedéet déedéet, laajal ko, da nga koy laaj. Damay réaliser. Dama ne ko da nga koy laaj.
Laajal.
Dama ne ko ambiance ambiance.
Jaba du bàyyi dara.
Benn question ak ambiance.
Gën a jawandi ko la.
Dama ne ko déedéet, ba yonent bi déedéet.
Laajaatal.
Laaj ko. Mu ne ko laaj ko, yaa ne woon pare nga ay question. Yaa ne mooy ambiance.
Yaa saa yaa ngi tooñ nag de, saa tooñ baaxul nag.
Benn question la.
Jaajëf. Ayca, ñu ngi koy jaajëfal moom Souka Baye mu doon nepad musical mu dalaloon ci ay ganam. Ñuy souhaité nag sama doom joyeux anniversaire.